Rose. Ñun depuis 1er octobre ñu ngi sensibiliser nit ñi par rapport ak feebar bu bon bi di cancer du sein. Jigéen ñi mu lakkal bëri na. Heureusement ba Sénégal bëri na ay kuréel yoo xamante ni dañoo jóg ngir di sensibiliser ba noppi itam di jàppale ñi nga xam ne ni malheureusement wala mara day taali amee nañu feebar boobule. Mën nañ cee lim ñu bëri, mais dañuy desandi ak waa LISCA. Ba tey ñoom ñu ngi ci seen combat octobre rose ou pas, dañuy jàppale tout le temps jigéen ñi ci wàllu sensibilisation surtout, Bijou.
Alors ñoom, octobre bi am na programme bu am solo boo xamante ne tegoon nañ ko, Pape Cheikh. Déjà le 29 septembre dañu defoon cérémonie de lancement bu octobre rose bi, joxe déjà information yi nga xamante ne moom la ñëpp war a xam par rapport au mois d'octobre rose, par rapport surtout au cancer du sein ak cancer du col de l'utérus. Donc 7 octobre defoon nañ dépistation, consultation sénologie ak aussi ay dépistage ci seen centre, mooy fi ñu nekkee foofu ci Sacré-Cœur. 1000 femmes jëloon nañ leen en charge, ba pare jël 100 bons yoo xamante ne dañ koy joxe gratuitement au cas où nga am ñu gis dara li nga xamante ne gis na am na lu ñu dépisté ci mammographie bi. Ñu jox leen ay 100 bons gratuits pour ñu mun a dem faju ji. Donc def benn campagne de sensibilisation, demoon nañ Touba, demoon nañ Tivaouane, former sage-femme yi, former bàjjenu gox yi, aussi def dépistage, parce que souvent campagne bi day nekk biir Dakar rek. Région yi ñu ci bëri duñ ci mën a bénéficier wu. Donc ñoom chaque année dañuy tànn quelques dëkk dem fa, nit yi mun profiter def dépistage, ñu xool defal leen ndax amuñu cancer wala lenn loo xamante ne doon na feebar ci seen wen.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Donc tey samedi bii di ñëw di le 28 octobre, ñoom dinañ def consultation sénologie stade Léopold Sédar Senghor lañ koy defee, comme affiche bi ni ñu ko tegee nii.
Incha Allah.
Bëgg nañu dépister ba 2000 femmes. 2000 jigéen yoo xamante ne suñu ñëwee dinañ leen defal test pour xool ndax amuñu dara, ndax comme niñ koy waxee, feebar bi plus tôt nga koy xam, mieux ñu mun ko soigner.
Incha Allah.
Bu fekkee teel nañ ko xam, dinañ ko mun faj. Donc loolu moo tax ñu def campagne bi pour jigéen ñëpp dem ci stade Léopold Sédar Senghor samedi, c'est toute la journée. Bu fekkente ne dem nañ foofu, da ngay rang sa tour, bu ñëwee ñu xoolal la, bu dee amoo dara ñu ne la amoo dara, nga ñibbi. Bu ñuy defaat nga dellu si. Bu fekkee am na lu ñu gis aussi, dinañ la mun a permettre nga am benn suivi ci 100 bons.
Parce que ce qu'il faut dire, c'est vrai que ñun ñëpp dañu ragal ay dépistage ak saytoog ñoom seen. Mais ñu teel a gis dara, teel koo faj moo gën ngay bàyyi noonu rek ndax ragal dem ba affaire bi jur loraange, day métastasé wu.
C'est clair.
Bàyyi.
C'est clair. Lu may wax rek, li ngay wax, problème mu ragal bi, je pense que ñëpp ñëpp lay dal de parce que doon naa fa def reportage par rapport ak dépistage bi année dernière.
On a tous peur de ça. Ñëpp dañ ko
Bi ma egsee, ñu ne ma ñëwal ñu xoolal la. Sincèrement, dama doon lox bi ma doon dugg. J'avais vraiment vraiment très très peur, ndax tu te dis waaw, lan lañ may wax bu ma duggee ci biir? Mais mieux vaut nga dem ñu wax la, tel la wax, surtout nga bénéficier ci bon gratuit yi nga xam ne mun nga ko am pour dem defi mammographie au cas où ñu gis dara. Mammographie bi mooy leeral ne dara cancer nga am wala amuloo cancer. Su ko defee ñoom ñu mun la suivre, nga def sa traitement bi nga war a def yëpp. Donc maa ngi ñaan jigéen yëpp samedi bu ñu xëyee rek ñu dem stade Léopold Sédar Senghor, mun a profiter ci campagne de dépistage bi waa LISCA di def. Et puis dañuy def sensibilisation aussi, et cette année ils veulent former un ruban géant, ruban rose ak jigéen yëpp. Donc sol leen rose dem, comme ça on va essayer de communiquer ci feebar yi nga xamante ne sonal na jigéen ñi bu baax.
Voilà, et puis dinañ leen won image yooyu le bu affaire bi passé. Di ñaan nag, di ñaan rek, parce que wér-gu-yaram dafa am solo. Voilà, wér-gu-yaram dafa am solo. Di ñaan encore njiit yi, autorités yi. C'est vrai que bu la Yàlla dénkee place bu mag nga doon njiit, lu waay xalaat rek fekk na nga xalaat ko bu yàgg. Donc xam naa ni yéen a ngi xalaat ci wér-gu-yaramu askan wi, mais nañ ñuy jàppale muy feebar yëpp, ah, que ce soit cancer ak yeneen ak yeneen, ñu dem ba di am ay prise en charge totale pour askan bi yëpp, pour Sénégalais yi, parce que faj bi dafa cher, cancer bi ah.
Métti na, cher na.
Métti na torop torop torop.
Et puis LISCA aussi ñi ngi aider ak yeneen association yi nga xam ne ñi ngi lutter contre cancer. Ils essaient d'aider, hein, les gens, mais booy aider tam, moyens yi nga am rek ngay mun a aider. Donc parfois dina dem ba cas yi ñu am yëpp duñ ko mun a prendre en charge. Donc bonne volonté yi aussi, en attendant ñun ñuy am li nga xam ne moom la ñu bëgg, mooy gratuité ci traitement au cancer surtout, parce que ça coûte super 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 cher encore une fois.
Ba noppi tamit sénégalais yi jéem a yar seen bopp ci ñu tàmm di dem di dépister, que bu ñu xaar sax ñu ñëw. Loolu dafa yombal liggéey.
Liggéey bu bari association yi nañu
Bañ ko ragal quoi.
Mais da ngay ragal
ko ragal.
Wallaay da
bañ a ragal daal.
Mais ragal bi tey, ragal ku ci nekk yaay sa docteur bopp, ku ci nekk yaay faj sa bopp.
ngay ragal, ñëppay ragal. Wallaay ngay ragal. Wallaay.
Avoir une bonne hygiène de vie dafa am solo balaa nga cee egg.
Absolument, absolument.
Waaw,
Prévention la,
Alimentation.
hygiène de vie, hygiène de vie, c'est vrai,
hygiène de vie, hygiène de vie.
C'est important.
waaye ndogal it du ñàkk.
Waaw,
Waaw,
Waaw, dëgg la ga.
Ah.
bu ndogal ñëwee sax, bu fekkee nga teel koo
sunu méthode lekk.
Xam.
tatafu, boobaa sax du la gaañ.
Dañ ko mën a faj.
Bilaay ñun ñoo seetaane, ñu ngi mel ni ay borom xam-xam yu mag yooyu mbete waa Wareef, mais bon, écoute, nous aussi on sensibilise, hein, parce que nous sommes à la télé.
Pape, dëgg la, surtout sunu méthode yi ñuy lekkee.
Je pense que ñëpp la concerné.
Wallaay ñëpp la concerné.
Oui.
Moi je raconte souvent l'histoire de cet ami là, sama xarit la.
Ouais.
Moom heureusement léegi wér na, mais dafa jël
Ah, macha Allah.
Ah, tane na léegi.
affaire bi foowee ko, da koy waxtaan, da koy ree, loo ko wax mu ne la maa ngi nii rek ci chimio bi, chimio bi ba
Ndeysaan. Macha Allah.
Ndeysaan.
lakkal rek reetaan et tout ça, comme quoi
Ouais.
Waay, mais
dañoo ragal nattu bonul mu bañ a yàgg rek quoi, la ñuy ñaan quoi.
Waaw, amiin.
exactement, exactement.
Mais nattu bu ñëw rek nga gëm yàlla. Heureusement ñun fii Sénégal dañu gëm yàlla, dañuy koy waxtaanee, dañu koy reetaanee.
Ouais.
Moi je ris de tout par exemple.
Ndeysaan.
Ah, loolu dafa am solo, dafay tax nga wàññi stress bi.
Ouais.
Wàññi sa stress.
Stress bi
Mais stress bi rek
Effectivement.
loolu.
mën na accélérer sax feebar bi
Absolument.
Waaw, sëb kii.
ba dee topp ci.
Mais ba noppi ba noppi yaram
Mais ñun ñi nga xamante ne Pape amaguñ ko tamit, sunu méthode de lekkin dañ ko war a saytu, parce que à
Important, c'est important.
Loolu médecin yi dañ si wax ba sonn.
chaque fois waa LISCA ñoom du ñu defar brochure te amul benn page boo xamante ni pour lekk la,
Ba sonn pour lekk bi.
Alimentation.
Ñu xool lu ñuy lekk.
maanaam yoo xamante ni ñun moom la ñu war a am habitude di ko lekk.
Wallaay.
Bien vrai que sunu ay aada ak sunu ay cosaan yu niin la ñu am, ceeb la ñuy lekk, mais tamit ñu bañ a abuser, wàññi niin bi, bàyyi lekk rek di tëdd.
Wàññi rek.
Léeg-léeg nga reer 23 heures, lekk lu diis Pape, lekk lu niin rek, fëgg say tànk dem tëddi.
nga dellu ci xob yi.
Xam nga yooyu yëpp tamit waaw
Et puis ni jamono su ni jamono soppeekoo, tubaab bi ñoo defar produit yu bees yi, ñoo indi feebar yi,
Feebar yi, exactement,
Wallaay.
ñooy joxe garab yi, ndax bu njëkkoon nii yëpp amu fi.
ñoo joxe garab yi.
Amu fi de.
Amu fi woon.
Waaw.
Nañ delluwaat ci xob yi.
Waaw.
Il paraît, ah, mag ñi ils vivaient
Ak cere yi.
Nañu dellu
bien ndax dañ daan
Ah,
ci xob yi rek.
dund bio.
sànqal yeeg dugub beeg
Nañu dellu ak kay bio.
Dañ daan dund bio. Ñoom nag bi ñu fi fekkee bio, dañ cee dugal produit chimique pour mu gaaw, ndax le
Mi léegi ñu bëgg ñu delluwaat léegi ci évolue,
Évolue.
monde dafay
évolue.
Rapide.
Waaw.
gaaw a dem. Bi ñu demee nag ba ay gàllankoor judd ci, ñu ne nañu dellu ci li
delluwaat
Dellu siwaat wallaay.
ñuy fekkee woon muy bio.
Mooy bio. Wallaay waay, sama waa ji.
Xale bio nga ne te tamit
Te loolu, Pape Cheikh, baax na ci ñu delluwaat ci xob yeeg reen yi, ndax tey am na ci loo xamante ne Yàlla da ko def ci gàncax yi, parce que lépp luy faj
Seexal na jabar ji.
kër ga ku ñuy mbuum ñun
doomu aadama mi ngi ci garab gi, mi ngi ci garab yi. Léegi bu ñu jël bu ñu daggee garab yi tabax fa immeuble, lan moo ñuy faj?
Ak ci lekk yi.
Ok, donc nañu bàyyi xel garab yi.
kii lan lay wax?
Donc àll bi nañu bàyyi garab yi.
Àll ban
Àll bi, garab yi ñi ñuy gis ni les plantes, arbre yi, non, ñax yi, xob yeeg yooyu
lekk yi la ñu
Mbuum mi.
noonu. Am na yenn garab yoo xamante ne Yàlla def na ci
xob yan
Xobu mbuum.
secret yoo xam ne moo nar a faj jàngoro bi nar a génn dans 50 ans.
secret la.
Remède ba ma ngi ko def ci benn garab.
Yow kii lan lay wax ni
Bu ñu jëlee garab googu dagg ko, daal di fay tabax immeuble.
Beneen dimension la.
garabu lan?
Ndeysaan, ay guy garab bu mënti doon rek, gàncax gi.
Gàncax gi, waaw.
On parle de ce que nous mangeons, manger bio.
Waaw, moom lay wax, moom lay wax, moom laa bëgg ñëw noonu, Pape Cheikh.
Waaw.
D'accord.
Moom laa wax ne la garab yooyu ci la ñuy witt di defar tey ay laaxu bisaab baax na ci, di ci def
Laaxu bisaab.
Lekki laax te feebar
Mbuum.
ay mbuum, cere mbuum gi, nebedaay
bëgguñu ko,
Cere mbuum.
baax na.
ñoo bañ.
Ah, donc xob yooyu tamit baax na, ñu
Kenkeliba bi.
Te day baax sax, dafa am ay bienfaits.
sexew bi ngeer baax na,
Waaw,
Wala daal je pense pour faire bio ba faire bio bañ koo togg yey xob yi noonu.
sexew baax na.
Dara waru koo gën.
d'accord, fexe ko yow moom noonu.
Bañ ko.
Yey xob yi.
Waaw, mais yàlla nañu yàlla sàmm
Léeg-léeg nga def
En tout cas daal
rek, ah, yàlla nañu yàlla sàmm
ci weex de.
nañu Yàlla sàmm.
Et puis campagne de dépistage bi, bu ko kenn fàtte, samedi la.
ñi amul benn feebar, yàlla gën leen sàmm. Campagne bi donc samedi bii la, incha allah, ce samedi là le 28 octobre, ginnaaw suba.
Samedi. Samedi 28 octobre mooy samedi bi, stade Léopold Sédar Senghor. Su ngeen duggee di ngeen fekk foofu nit yu bari yoo xam ne dañuy ñëw pour dépister.
Allez-y.
Ça prend pas beaucoup de temps.
Important.
Et c'est important. Boo demee ñu wax la dara jotu la, nga ñibbi ne alhamdulilah.
Ouais.
Bu dee gis nañ lenn lu leen jaaxal, ñu jox la bon gratuitement nga dem defi mammographie.
Super intéressant. Merci en tout cas pour loolu nga xamee ni indi nga ko tey, Bijou ak waa LISCA. Et puis on encourage encore yeneen association yëpp. Ñu bëri jóg nañu quand même pour di jàppale jigéen ñi nga xamante ni ñoo amee feebar boobu lee di cancer. On pense aux sages-femmes ak jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàppale nit ñi ci hôpitaux yi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, association des sages-femmes du Sénégal, Tata Mariam Fall ak Tata Aïda sage-femme, Maman Absa Dieng sama yaay, moom tamit ci wérug yaram lay dox, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk fii ci Sénégal, Tata Henriette, hôpital principal bu Dakar, Koulim Dioum.
Tata Mariam.
Et comme on dit souvent, soyez toujours patient ak patients yi ñi nga xamante ni nag ñoo feebar. Am na ñu demoon Maroc, il paraît, xaw ma ndax ñibbisi nañu ou pas. Ñoom tamit ñu ngi leen di xalaat. Ñi fi ne te feebar bi dal leen itam, yàlla na suñu borom sàmm leen, baaxee leen moyen boo xamante ni wala moyen yoo xam ne ni dañ ci mën a faju.
Macha Allah. Amin,
Donc on va revenir sur ça après le 28.
amin.
Merci Bijou Sy.
Te ñi bëgg a def don mun nañ dem LISCA, ñi ngi fii rek ci VDN bi.
Voilà.
Def don pour ñoom ñu mun a dimbali aussi ñi am cancer te xamuñu nuñ koy fajee.
Super. 10 heures pile mooy doog a jot ci kanam ñu wax.